Asalaamaaleykum internetu Buzz Football TV, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen wax ngeen dal jàmm suñu chaîne bi, di leen wax ngeen di abonné ci chaîne bi, di like vidéo yi, am na solo torop. Ñu ñëw ak yéen ci xibaar yi mu jëm ci tàggat yaram. Joueur bi di Abdou Lahad Diallo, di joueur sénégalais, moom mii nag di Abdou Lahad Diallo doon football fële ca Paris Saint-Germain. Ginnaaw bi nga xamante ne ni nag club bi soxlatuñ ko, dañ ko bëgg jaay. Ginnaaw bi nga xamante ne ni nag kii di défenseur boobee di Kalidou Koulibaly, ginnaaw bi nga xamante ne ni quitté na fële ca Napoli, waa Napoli soxla nañ kii ni nga xamante ne ni moo di Abdou Lahad Diallo pour mu dem woyalee foofu. Kii dina waa Napoli ñi ngi xamle ni kii di Abdou Lahad Diallo, yow yaa nekk priorité, maanaam ci défense bi, maanaam yow la ñu fa soxla. En tout cas Abdou Lahad Diallo, il est fort probable mu dem fële ca Napoli. Bu ñu jugee foofu dem ci Riyad Mahrez. Riyad Mahrez nekk joueur boo xamante ne nii joueur u Manchester City la. Kii nag di Riyad Mahrez day prolonger li nga xamante ne nii moo di contrat wam, ginnaaw bi nga xamante ne nii contrat wam jeex na, mais dafay prolonger ba jusqu'à 2026, maanaam day des ca équipe ba ba 2026. Kii di Pep Guardiola da koo soxla ba léegi. Kii di Riyad Mahrez nag dafay des wëyal foofee ba 2026. Kii ni nga xamante ne nii moo di Riyad Mahrez nekk joueur algérien boo xamante ne nii ràññee nañ ko ci football lool. Moom mi nag day prolonger ak waa Manchester City, ginnaaw bi nga xamante ne nii kii di Raheem Sterling quitté na foofee dem ca Chelsea. Kii di Riyad Mahrez day des ak équipe bi wéyal ak ñoom ba keroog ba 2026. Bu ñu jógee foofu dem ci Memphis Depay. Memphis Depay, ginnaaw bi nga xamante ne nii waa Barça soxlatuñ ko, waa Barça nag dañ ko bëgg jaay ak club bi nga xamante ne nii moo di Tottenham. Léegi waa Barça ñu ngi laaj lu toll ci, maanaam waa Tottenham pare nañ pour fay lu ëpp 20 millions d'euros kii pour am kii ni nga xamante ne nii moo di Memphis Depay mu dem wóyalee foofee ca club boobee nekk ca Angleterre, fële ca Premier League. Kii nag di Memphis Depay tamit, moom tamit pare na pour quitter fii nii ci club bi, ginnaaw bi nga xamante ne nii club bi soxlaa tuñ ko. Moom mii di Memphis Depay dafay quitter, day dem jugee foofe dem ca Tottenham bu waa Tottenham fayee. Kii nag di Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo, ginnaaw bi nga xamante ne nii bëgg na quitter fii ci Manchester United, ginnaaw loole nag kii di Cristiano Ronaldo, équipe yu bëri soxla nañ ko, lu ci mel ni Bayern ak kii di Atlético. Maanaam ñu ngi bàyyi xel kii di Cristiano Ronaldo parce que moom mi di Chris dafa bëgg a quitter fële ca Manchester United. Club yooyu ñu ngi koy bàyyi xel pour nga xamante ne nii bu fa quitté rek ñu jënd kii ni nga xamante ne nii moo di Chris. Gis nañ ni fële ca Bayern kii di Lewandowski jóge na fa, buñ jëndee kii na nga xamante ne nii moo di Chris mun na remplacer kii nii nga xamante ne nii moo di Roberto Lewandowski, kii di Cristiano Ronaldo. Bu ñu jugee foofu dem ci Paulo Dybala. Paulo Dybala nekk joueur Juventus. Kii nag di Paulo Dybala, maanaam moom libre contrat la jamono ji. Instant bii nag équipe bii nii nga xamante ne nii moo di Napoli ak kii di AS Roma soxla nañ kii nii nga xamante ne nii moo di Paulo Dybala. Maanaam jamono ji ñaari équipe yooyu daal ñu ngi koy bàyyi xel kii nii nga xamante ne nii moo di Paulo Dybala pour mu dem wëyalee foofu res.